As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa saxaabatihi alxuri almayamin wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ñëwaat ci téere bii di Muxtasaru Cheikh Xalil. Ñu ngi ci fukkeelu darsu bi, incha Allah. Xalil mi ngi tàmbalee ci wakatini matarin. Bokkoon mi ngi woon ci yi nga xam ne dañ koo jéggale ndax jafe gum jafe wattandiku. Waxu fi amma yaxsuru, jot na ci lim ay mbir yu bare bare, kon moom la ñuy continuer. Wakatini matarin, niki banub taw, maanaam taw boo xam ne dafa taw wàcc ci ban, ban booba nag jaxasoog sa sobe, am lu tis dal la ca, loolu jéggal nañ la ko. Loolu moo tax mu ne wa in ixtalatil adiratu bil musibi. Wa in, in gi zaida la, ay waxtalati, te mbir moom jaxasoo naag al adiratu, ay dem àll, bil musibi, ci aji jot ja, maanaam lala dal ca ban ba, maanaam dafa am lu jaxasoog sobe, loolee jaxasoog sobe sa moo tis dal la ci sab yére, loolu jéggal nañ la ko. Laa in xalabat, waxuma nag bu dee dafa not, maanaam bu dee sobe si mu ëpp ban bi mu tis dal la, loolu kenn du la ko jéggal. Wa zaahiruha al afu, wa zaahiruha, zaahiru mudawwana al afu moo di ak jéggale, waaye zaahiru mudawwana boobu moom daxif la. Li gën a lëng mooy lam njëkk wax, mooy laa in xalabat. Kon bu dee dafa not moom jéggal nañ la ko. Teewul nag mu dawwana nee na moom bu dee sobe saa not, teewul mu tos la, mu tis dal la, jéggal nañ la ko. Wala in ashaba aynuha, waxuma nag du caagane ba tey bu dee jëmmi sobe si moo la dal, nga xam ne dara ci ban ba dafa am sobe su ne ñumm ca ban ba, loo xam ne jaxasootoo ko sobe si, jëmmi sobe si nag moo tis dal la, loolu ba tey kenn du la ko jéggal. Wa dayli imraatin, wa dayli imraatin, maanaam mbiccim jigéen, mutaalin bu di buñ guddal, li chatri ngir sutura, maanaam ngir saatir, loo xam ne daf ko def ngir sutura, sànge ko ay awraam. Kon mbiccim jigéen moo xam ne daf koo guddal ngir am lum ci nëbbu boobu, wari ci lin ak tànk boo xam ne bullat tooyaleef na ko, maanaam tànk boo xam ne tànkum nit la, dafa tooy. Yamuraani, danañu romb ñoom ñaar, bi najasin yabis, maanaam ci sobe soo xam ne su woow la. Yathuraani ay yunasifaani bi ma baadahu, maanaam mbiccim jigéen, kon nga génn ci mbiccim góor taxut ñuy wax. Mutaalin li chatri, nga génn ci loo xam ne sutura taxut, xañ na lu mel ni ki puukarewu ak wàccaaya tax. Wari jiliñ bullat, ak tànk boo xam ne dafa tooy. Kon ñaari yi bu dee dañoo romb sobe, maanaam dañoo dëgg sobe soo xam ne su wow la, Yàlla dogal biñ ko dëggee daal di continuer doxaat ci suuf si, maanaam bañ rombee sobe sa, mbicc ma ak tànk ba daal di laalaat suuf soo xam ne su wow la, mu fomp sobe sa, loolu jéggale nañ ko. Maanaam kon danga tànk bi wala mbicc mi dafa romb ci sobe soo xam ne taq na ci moom, continuer direeku daal di laalaat suuf si, maanaam bombuwaat ci suuf si ba sobe sa dañ, loolu jéggale nañ ko. Loolu la wax ne wa zayli imraatin, mbiccim jigéen, mutaalin bu di buñ guddal, li satri, wa rijlin ak tànk boo xam ne bul la tooyaleef na ko, nga xam ne yamuraani danañ romb ñoom ñaar, bi najasin ci sobe soo xam ne yabisa woow na, lu mel ne ki am saw wala ay nefere yoo xam ne dafa wow, nga xam ne yathuraani ay yunadifaani. Kon taxaara boobu taxaaralu xaw yi la bi ma baadahu. Wa xuffin akaw sang, wa naalin ak dàll, min rawshi dawaaba ci nefere ay daaba, wa bawliha ak seenum saw.
In dulikaa, neem bombeef na ko, mooy fompeef na ko bam dañ. Aw sang wala aw dàll woo xam ne dañoo jéggi ci neferey daaba wala sawum daaba, taq ci sang wi wala mu taq ci dàll wi nga sol, nga fomp ko ba nga xam ne jëmmi sobe sa dañ na, kon dafay mel ne kon xukmu ba moo fa des, loolu jéggale nañ ko. Tax ma ne wa xuffin wa naalin min rawsi dawaab wa bawliha indulika laa xayrihi, waxuma nag lu dul moom, mën naa dellu ci xuff ak naalu, waxuma nag lu dul xuff wala naxl. Kon bu doon ci ab yére wala ci aw yaram la tax, kenn du ko jéggale. Laa xayrihi ay laa xayri rawsi dawaab bi wa bawliha, bu dee lu mel ne ki neefere doomu aadama wala am sawam wala ab xaj wala yu ni demee, kon boobaa ba tey moom it kenn du ko jéggale. Fa yaxlaahu, dana ko summi almasihu, aji masaaja ja nga xam ne laa maa a déet am ndox maaxoo di ànd ak moom, waaye tayammum te muy tiim. Kon bu dee seng wi sobe soo xam ne jéggalewuñ ko daf cee taq, te am ku ko soloon koo xam ne da cee war a masaa, kon nan lay def? Kon da koy summi. Bu ko summee, comme amul ndox moo xam ne moom la ko raxasee, dafay daldi tiim, ndax kon ndax njàpp am na lu ko mën a remplacer, mooy tiim. Kon ki nga xam ne daal dafa war a masaa ci sang wi, daf koy daal di summi, maanaam day summi sang wa, bu ko defee daal di tiim, ndax tiim mën naa remplacer njàpp, te dindi sobe amul dara lu ko mën a remplacer. Loolu moo tax mu ne fa yaxlahu, dana ko summi almasihu, aji masaaja ja nga xam ne laa maa a déet am ndox maa di ànd ak moom, waaye tayamum te mu tiim. Waxtaara allaxmi ilaaqa rijlil faqiiri, maanaam yéegal tànkub faqiir ci xuf ak naxl. Faqiir koo xam ne amut dàll woo xam ne moom la sol, amut sang, nga xam ne ab tànkam la yor, mu dëgg sobe fomp ko ba nga xam ne jëmm ja dañ na, xukma moo fa des, te amut ndox moom ko raxase, kooku jéggal nañ ko ko. Lax mi yu nee na dañ ci yéegal ab faxiir. Naka noonu ba tey ki nga xam ne am na njëgu dàll waaye dafa amut dàll bu ko jot, wala tànkam bi dafa am jafe-jafe ba mënta sol dàll, kooku yëpp laxam yi nee na dañ ko yéegal ci loolu ñu wax ci xuff ak naxlu. Wa fi xayrihi lil mutaaxirina xawlaani. Wa fi xayrihi, maanaam ku dul faqiir, maanaam koo xam ne am na lum jëndee dàll te am na dàll yu ko jot, wala sax jëndu ko, am na lum ko jëndee waaye daf ko jëndut ndax nay. Kon kooku am nañ ci ñaari wax ci mutaaxirina yi, ndax dañ ko cay yéegal ci wala xuf ak naxal wala duñ ko ci yéegal. Loolu la wax ne xawlaani. Li mu ne lim ne li mutaaxirina xawlaani nag, la gënoon a dëppoog istilaam mooy lil mutaaxirina taraddudun, ndax moom la waxoon fi taraddudun lil mutaaxirina aw li adami nassil mutaxaddimina. Kon wa bi taraddudi li taraddudi lil mutaaxirina fi naqli aw li adami nassil mutaxaddimina. Kon jàpp naa ne li gënoon def maanaam munaasaba ci mu dëppoog istilaam mooy mu ne lil mutaaxirina taraddudun. Wa waaqiin ala marrin, mooy loo xam ne daf laa dal ci jamono ji ngay romb. Waaye marrin la wax, waaye ku tëdd ak ku toog ak ku taxaw ak ñoo ci yem. Am na lu la dal, par exemple am na ndox muñ la xëpp te xamoo ba xam ndox mu laab la wala ndox mu sobewu la, da ngay jàpp ne mu laab la rek, bu ko defee daal di continuer. Léegi nag boo duggee ci laaj nag ba xam ndax da ngay gëstu ndax ndox mi wala laab na wala laabut, bu dee ab jullit la boo xam ne àddula riwaaya la, maanaam ku maandu la, lum la wax da ngay dal di jàpp loola. Bu ne laa ndox mi laab na, da ngay jàpp ne laab na, bu ne laa sobe na, nga daal di jàpp ne sobe na. Moo tax mu ne wa in saala suddixal muslimu wala saddaxal muslima. Waaw, amaa nag moom bu dee ab yéefar la wala sax ab jullit la waaye doonut ku maandu, kon boobaa moom luñ la mën di waxi teew da ngay jàpp ne ndox ma laab na rek, bu ko defee ñu jéggal la ko, nga daal di mën a dem. Waka sayfin, naki jaasi saqiilin juy aji ñaw, li ifsaadihi, ngir ak yàqam, maanaam jaasi joo xam ne ju ñaw la, taq deret.
Te mu doon loo xam ne raxas gi mën na caa, maanaam mën naa dindi ñaw ko, mën na ko yàq, kon loolu jéggal nañ la ko. Damun mu baaxun, lu mel ne ki dereeti jihaad wala deret joo xam ne, maanaam deret joo xam ne daal lislaam moo la digal nga tuur ko, moo xam ju war la ñu ki jihaad wala sunna wala mu baax, ak doonte sax am na lu ko gaar ba tax mu doon lu ñu sib, lu mel ne ki jullit boo xam ne dafa dajeeg waajuram ci xare, nga xam ne sib nañ mu rey ko. Waaw, waajuram bu góor sib nañ mu rey ko, teewul nag bu ko reyee ci jaasi ja, loolu taq gam taq ndax raxas gi baaxu ca, loolu jégal nañ ko. Naka noonu ba tey bépp mbir moo xam ne dafa am ñaw ka te raxas di ko yàq, maanaam ndox di ko yàq, lu mel ne ki seetu wala paaka wala yu demee, sobe sa nga xam ne maanaam deret ja nga xam ne moo ca taq, jéggale nañ ko. Moo tax mu wa ka sayfin saxiilin li ifsaadihi min damin mubaahin. Wa asari dumalin, ak jeexiti góom, lam yun ka boo xam ne ak keefu ko, maanaam góom boo xam ne laaloo ko, dafa jekk-jekk rek di sottiku, loolu ba tey jéggale nañ ko. Amaa nag moom bu dee benn góom la te yow yaa ko xolli ba tax muy sottiku, lañ la ciy jéggal mooy lu toll ni ab dërëm, comme dërëm bi nga xam ne moom la wa duuna dirhamin, lu toll ni dërëm lañ la ciy jéggal. Loolu nag mooy bu dee benn. Amaa nag moom bu dee góom yu bari la moom muy sottiku, lum mën di toll yi jéggal nañ la ko. Waaw, moo xam yaa ko laal, moo xam laaloo ko. Ndax mu asar du ma day dugalaale lu mel ni taab ak i góom. Wanu di ba soppeef na nag intafaasha, dem ñaaw na, maanaam nag sopp dañ na nga raxas ko nag bu dee dem nga ba am ci kersa ci génn ak moom ci nit ñi, wala boog nit ñi rus nañ laa xool, wala yow nga rus a xool nit ñi, nga daal di koy raxas nag. Kadamil baraaxishi, nekki dareeti fel. Loolu nag ci dëgg-dëgg xam ne doonu dareet, waaye saw la moo xam ne dafa xonq, moo tax ñu tuddee ko dareeti fel. Moom it warul raxas, jéggale nañ ko, ndare nag dafa ñaaw. Bu demee ba ñaaw nag moom da nga koy daal di raxas. Illa fi sharatin, ndare nag ci biir ak julli, donte naafile la, doo ko dagg naan da ngay dem raxasi dareeti fel ji wala nangama naan. Lum ñaaw ñaaw te nga nekk ci biirug julli, maanaam da nga doon julli ñu sam la ba dee ci sa yére ba bari ca lool, du tax nga dagg julli gi ne dama koy raxasi ngir ñaaw gum ñaaw, déedéet. Kon kenn du dagg julli ngir dem di raxasi dareeti fel wala ay góom yoo xam ne mi ngi yol ci saw yaram, ci sa yére. Wa yathuru wala wa yatharu, dana laab maxallu najasi, wa yutharu, def na laabal maxallu najasi, barabu sobe ba, bila niyatin bi xaslihi. Place bi nga xam ne dafa am sobe, boo ko dee raxas, maanaam jëmmi tahaaratul xabas moom ajo woowut yéene, comme sama yére bi taq na sobe wala sama yaram bi wala sijaada gii di ko fóot, aajo woowul yéene. Amaa tahaaratul adas nag moom mooy aajo woo yéene. Bu dee njàpp sax, ku mel ne Abu Hanifa nee na moom aajo woowut yéene. Moo tax ma ne wa yutharu, def na laabal maxallu najasi, palaasu sobe ba, bila niyatin bi xaslihi. In urifa, nem xameef nag, maanaam bu dee xam nga place bi nga xam ne fi la sobe si taq ci yére bi wala sijaada gi ngay jullee wala sa yaram wi, da ngay dem daal di rek raxas ko, waaye du aajowoo yéene. Waaw, wa illaa, bu dul loolu, waaw, in urifa, xam gi maanaam xam nga bu wóor ne place bii la, wala boog nga njortu ko njortu lu dëgër. Wa illaa mooy bu dee da nga koy sikk sàkka, kon fa bi jamihil maskuuki, nekk na ci mboolem lañu sikk sàkka fii ci moom. Kon mboolem la nga sikk sàkka, xamoo fan la ci yére bi, maanaam taq na la sobe daal, taq na la ci yére bi te xamoo fan la ci yére bépp, ngay maasandoo fóot ko. Ka ku may ni ki ñaari maanaam lafu mbubbam, par exemple da ngaa yor ab yére, ñaari lafi mbubb yi nii fi loxo yi di génne, wala tubéy ji ñaari tànk yi am na ci fu sobe taq te xamoo fan la ci, fépp ngay maasandoo raxas. Bi xilaafi saw bay, ci wuuteeg nag ñaari mbalaana, mooy ñaari yéreem. Kon ni muy def, fa yataarra, dafay nattale. Wuute nag ñu settantal ko, maanaam benn yére la, ñaari lafi mbubb yi nii, wala benn tubéy la, ñaari tànk yi am bu ci taq sobe te xamoo ban la ci.
Da ngay daal di raxas yére bi yëpp, maanaam bu dee mbubb mi yëpp ngay boole doo fóot, wala tubéy ji, tubéy ji yëpp ngay boole doo fóot. Bu dee nag moom ñaari yére la, tubéy, mbubb ak tubéy la, am na ci bu taq sobe ñoom ñaar, mbubb mi ak tubéy ji, te xamoo ban la ci, da ngay nattale rek, xool ba nga xam ne moo gën a wóor ne bii moo taq sobe, nga daal di fóot booba, ba ko defee ba ca des nag moom nga daal di koy bàyyi noonu. Loolu moo tax mu ne bi xilaafi sawbayhi, ci wuuteeg ñaari mbalaanam, fa yataarra, dafay nattal. Kon da ngay xool, jël ñoom ñaar ñëpp nga settantal leen, xool leen bu baax a baax, ba nga gën a bala sa xel gën a jox ne bii mooy bi taq sobe si, ko defee nga daal di jël booba daal koy fóot. Bi hazal xadri kifaaya, allamana allahu wa iyaakum ilma tuqa wal xamala saalih.